HTDNM TV, meilleure chaîne de culture di 100% religion. Moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas, bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor. Am na Facebook, Instagram ak TikTok. Ak Hizbut Tarqiyyah, daaray Naylul Maram. HDTNM TV, xam-xam buy gën di ball di law ba faw.
Asaka yi day wër jaam yi, di leen jënd, di leen goreel ci sarax yooyu. Asaka yi noonu la ko daan def moom, da ci daan jënd ay jaam di leen goreel mbaa Yàlla leen ñu dem. Bu demee ba mu jënd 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 ba gisatul jaam bu mu jënd, la ca des ca sarax ya daf koy gas ba mu xóot, mu suul ko ca. Moom Moussa noonu la daan doxe. Waaye ña ko jiitu nag, gis xeet woo xam nag dañ leen a daganal ñu mën a lekk ci seeni asaka, daganalal leen kafaara yi ñu leen digal ñu def ko, ñu daganalal leen ñu di ca lekk. Te ay way sabbaal lañu, di ñuñ wuyu seenu ñaan, di ay way ramm, di ñuñ rammuloo. Moussa daal ni Yàlla defal ñii ñuy sama xeet. Ne Yàlla ni ko Moussa, ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko ndax gisoo lii ca tere boobee? Foore ji ni ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom, ndax fekkoo ci tere bi Yàlla boobu ñu wàcce woon ci Moussa ni Moussa mas naa xool Tawreet benn yoon, daal ni Yàlla man de gis naa aw xeet woo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku ci yéegu aw tund day kabari, day kabar réyal Yàlla ni allahu akbar, bu wàccee ci aw xur day sant Yàlla, te suuf sépp it laab na ñeel leen, suuf sépp it jàkka la ñeel leen, nga xam ne fu leen neex mën nañ faa tiim jullee fa. Ba Yàlla may na leen sax danañu laab ci suuf ni ñuy laabe laabuk ndox buñ amul ndox. Ñu weex lañ, ñuñ jébbal lañ. Jébbu nag boo ko déggee mooy tànk yu weex, ni tànki fas di jébbe, nga xam ni day weex ca bor waq wa. Mu ni ko xeet woowu jeexiite njàpp day def ci seeni tànk lu mel ni jébb. Ni ko loolu gis naa ko ci téere bi Yàlla def leen ñuy sama xeet. Moussa daal di ñaan Yàlla ni ko tënga leen def leen ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ni ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Moussa. Ni ko ndax gisoo lii? Mu ne ko aha kay. Foore ji ni ko aha kay. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante Yàlla, ndax fekkoo ci Tawreet ni Moussa mas naa xool Tawreet benn bis, daal ni Yàlla man day fekk gis naa ci aw xeet woo xam ni kenn ci ñoom ku ne bu ittewoo lu baax te jëfu ko sax danañ ko ko bindal aw yiw, bu ittewoo lu baax jëf ko danañ ko ko bindal 10, fulal ko ko ba ci 700 sax dina ci àgg. Te kenn ku ci ittewoo lu ñaaw ci ñoom te jëfu ko deesu ko bind ci moom, deesu ko ko bindal moom lu ñaaw loole. Bu jëfee lu ñaaw loole nag ñu bindal ko ko benn ñaawteef képp. Yàlla na nga def ñuy sama xeet. Moussa ñaan Yàlla ne ko na nga leen def ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Moussa. Nee na fóore ji ni ko wax nga dëgg de. Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom, ndax fekkoo ci Tawreet ni Moussa mas naa xool ci Tawreet benn bis, daal ni Yàlla de gis naa ci xeet woo xam ne ñu ñu yërëm lañ, ñu sellal lañ, dañuy donn sab téere. Am ci ñooñ dañuy tooñ seen bopp, ñu tooñ seen bopp mooy ñuy jëf ak lañ leen di tere ñu di ko jëf, lañ leen digal defuñ ko, ñooñ ñooy zalimun li nafsihi. Am ci ñoo xam ni muqtasid lañ, muy ñu digg doomu lañu, dañuy def li ñu leen digal di bàyyi lañ leen tere, mën nañ caa bañ a dolli ay naafila ki dara nag, waaye dañoo digg doomu rek. Wa minhum saabiqun bil xayraat, am na ca it ñooñ dañoo jiitu ci ay yiw, mooy ñoo xam dañuy def lañ leen digal di bàyyi lañ leen tere, bàyyi yu ñu sib yi di def mustahabaat yi yu ñu soppi, ñooñ ñooy saabiqun bil xayraat ni ko Alxuraan wax. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Zalimun li nafsihi mooy kii def yi ñu araamal te lañ koy digal defu ko. Muqtasid mooy kii def li ñu ko digal di bàyyi yi ñu araamal waaye dolliwu ci dara. Saabiqun bil xayraat bi isnillah mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi waajibaat yi di def muharramaat yi ak makruhaat yi. Saabiqun bil xayraat yi mooy ñi nga xam dañuy def waajibaat yi Bàyyi muharramaat yi, bàyyi makruhaat yi, di defit mustahabaat yi. Nee na mu ne ko ah kay. Mu ne ko Kaab ni ko ndax fekkoo ci téereb Yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool Tawreet benn bis, daal ni Yàlla man de gis naa ci aw xeet woo xam ni seeni kaamil dafa nekk ci seeni dënn, te dañuy solit meloy mbubbi aljanna, bu ñuy julli it dañuy sàppe ni sàppe malaayika yi mel, seeni kàddu ci biir jàkka yi it dafay mel ni riirim yemb, kenn ci ñoom du tàbbi sawara, am na ci ñooñ duñ gis sax xisaab. Yàlla yal na nga leen def ñuy sama xeet. Nee na Yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Musa. Nee na fóore ji ne ko aake. Nee na Musa bi mu yéemoo ci yiw woow yi Yàlla jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa dal di wax ni aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad. Nee na Yàlla wax yu ko ñetti aaya yooyu dana ko ci gërëmloo. Nee na mu ne ko yaa Musa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Mu ne ko dama laa tànn ci sama yonent ak ci samay wax, kon nag jàppal li ma la jox te bokk ci way sant yi. Ginnaaw bi it mu wax beneen aaya ne wa min xawmi Muuse ummatun yahduuna bil xaqi wa bihi yaadiluun. Am na ci nitu Muusa aw xeet woo xam ne dañuy jub ci ak dëgg te ñu maandu la ñuy doon it. Nee na bi mu ko indilee aaya yooyu Muusa dal di gërëm loo cër boobu ko Yàlla sedd. Ibnu Abbas wax na ne Muusa bi mu demee ci Tuuri Sina, boroom daf ko laaj ne ko ana looy sàkku si? Mu ni ko damaa ñëw ngir sàkku ak njub. Nee na Yàlla ni ko am nga li ngay sàkku yow Muusa. Nee na Muusa ni rab ni boroomam jaam yi ku la ci gënal? Nee na Yàlla ne ko sama jaam ñi ka ma ci gënal mooy ki may fàttaliku te du ma fàtte. Mu ne ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte? Mu ne ko mooy kii àtte ci dëgg te du topp bànneex. Mu ne ko sa jaam yi ana ku ci ab xam-xam? Mu ne ko mooy kii sàkku xam-xamub nit ñi di ko boole ak xam-xamam. Jamono bu ne muy déglu baat bu mu dolli ci baatu bu njub bu mu dolli ci ak njubam, dolli ko ci lam yoroon, wala baat boo xam dana ko jàjji ba lu mu doon bëgg a def ci lu ñaaw mën koo moytu. Ibn Mas'ud wax na ni Yàlla bi mu jegeñalee Muusa ci Tuuri Sina, Muusa dafa gis ab jaam bu nekk ci ker arash, keruk arash, toog fa. Muusa laaj Yàlla ni ko kii ko mu? Mu ni ko kii ab jaam la bopp du añaane nit ñi li leen Yàlla may ci ngëneelam. Ab jaam la bopp dafay topp ñaari waajuram te du dox di rambaaj. Nee na Muusa daal ni Yàlla yal nag ma jéggal samay bàkkaar, yal nag ma jéggal la ca jëkk ak la mujj ak li nga xam ne yow rek yaa ko xam ci man. Daal ni yal na nga ma musal ci jax-jaxe yi sama bakkan te musal ma ci jëf ju ñaaw. Nee na Moussa ne ko Yàlla, nee na Yàlla ni Moussa fegal nañ la loolu yow Moussa. Nee na Moussa laaj Yàlla ni ko jëf yi bu la ci gënal? Ndax dama ko bëgg a xam ba jëf ko. Nee na Yàlla ne ko nga di ma fàttale ko te bañ maa fàtte. Mu ne ko sa jaam yi ku ci gën jëf, ku ci gën a rafet jëf? Yàlla ne ko mooy ki nga xam ne aw làmmiñam du fen, ab xolam it du kàccoor, mooy du jeng jëm ci lu ñaaw,